Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Kaddu gi kon sëñ Seet Jaañ, ñu ngi bëgg nga jege si ñëw jël kàddu Marifa. Xañ na ñun ay ndaw lañ, waaye yéen ak Baye Adama yéen a daan daje daaru. Mu daan wut si, te lim doon wut si bi mu koy wut ci Cheikh Moussa, tey yéen ay mag ñi, waaye démb yéen doon ndaw ñi. Moo tax may wax ndaw ñi nañ dégluwaat bu baax. Ñett a ngi nii ci kaw suuf, ndaw rek la ko Yàlla sédd. Jàng xam, jéem mën, wut am, ndaw rek la ko Yàlla sédd. Mag bu jàngee du xam, bu wuutee du am, bu jéemee du mën. Lan la mën mooy sàmm la mu amoon rek. Kon nañ xam ñoom lii ñu am tey, bañ koy am démb ay ndaw lañ leen doon wax, waaye tey ay mag lañ, ndax ñun ñu weex nañ tàll. Kon ñun nañ bàyyiwaat xel, xam ne mbooleem jamono lu ñuy wut ndaw lañ soxla. Armée bi sax bu fekkee da ngaa âgé duñ soxlawuñ la. Ku ci bëgg soxna ndaw nga soxla, Yàlla yi ndaw la soxla. Nañ jël suñ ndaw li delloo ko Yàlla. Kon loolu la Baye Adama tàllal na ko mbooleem waa Fass dégluwaat. Sëñ Seet, kon nga jege si rek.
La ilaha illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. La ilaha illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. Jama ya Rasulullah. La ilaha illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. La ilaha illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. Illallah, jama ya Rasulullah, baax la ilaha illallah. Adiya Musa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi fi daje, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi kilifa ak jotaay bi muy Cheikh Adama Cissé Ibnu Cheikh Moussa ak mboolem ay rakkam yi nga xam ne ànd naag ñoom. Di nuyu itam waa dëkk bi, waaye di ci jiital Cheikh Adama Ndiaye ak sunu mbokk, sunu jigéen soxna Fana Cissé ak ay bokkam yépp. Di ci teg nag imam bi ak waa jàkk ji yépp ak notable yi nga xam ne ñu ngi teew ci dëkk bi. Di ñaanal sunu xalifa Cheikh Aliou Cissé, yal na fi yàgg te wér, mébétam ci lislaam Yàlla matale ko te ñu ànd koog moom. Noonu lañ koy ñaanalee xalif général kullu murit Cheikh Muntaxal Basir, moom itamit mu yàgg fi lool te wér, ay naalam ci lislaam Yàlla matale ko te mu wàll ko mboolem kilifaay diine yi ci kaw suuf. Mbokk yi, taalibe yi, xam naa luñ doon war a wax desut, ndax Cheikh Adama wax na li nga xam ne moo ko booleeg Cheikh Moussa, moo ko taxoon a solu dàllam. Te loolu dafa mel ni kenn ci ñun ku nekk dal na ci mbir ci kaw suuf gii.
Moo xam Yàlla tax nga sol saw dàll wala àddina moo tax nga sol saw dàll, waaye kenn mucc ci. Ku nekk ku ne rek Yàlla def na bis sol nga sa dàll am yitte bu la tax a jóg, ba yitte boobu Yàlla faj ko ci coobaram incha allah. Moo wax ne kon bisu sant Yàlla ku ko woote dafa mel ni yëg nga li la Yàlla defal. Yàlla nag su la defalee ngëneel nga seet seet noo ko mën a fayee xamuloo ko, pour mu noppal la moom subhaanahu wa taala daf ne neel alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamina baadama jërëjëf, ñu ngi ànd ak yow di sant Yàlla mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu takkee boole ñoog Cheikh Moussa, ànd ak moom it di santale Yàlla ñi nga xam ne am na ñu leen Yàlla takkee ay kilifa yoo xam ne la leen taxoon a jóg ngir Yàlla, Yàlla def na ko ci ñoom. Ngi ànd ak ñoom ba tey di sant Yàlla. Wanta benn kàddu rek la ñuy jaar, Baye Dame junj na ko, mooy diggante taalibe ak sëriñam. Moo wax ne Baye Dame doomu aadama ñetti sëriñ nga am ci kaw suuf. Benn bi subhaanahu wa taala moo ko ko tànnal, muy ndey ak baay. Kon di sane ko ci nag ne ko man suma àq ak suma yelleef mooy nga jaamu ma te bu ci boole kenn. Waaye nag wabil waalidayni ihsaana, teg ci nag sa ñaari wayjur ngir lan àq ji nga leen yoreel ñoom it fay ko danga ciy lott lool. Boo seetee fi nga wàcce ci ñoom ak bis bi ngay mënal sa bopp, diggante boobu yaatu na, métti na, ñëwetu na, lu la dal rek ñoom la dal. Kon war nga leen yoral njukkeel ñoom ñaari wayjur. Su ko defee nag ñaari wayjur yooyu bëgg nga baax tegee ci yoon moo waral ñoom ñoo jóg utali la beneen sëriñ, muy kan? Sëñ daara. Nga dem ci sëñ daara bi ngay dem nga nekk ndab lu set wecc, dara dara nekkul ci yow. Sëñ daara di defi pexe, di defi fexe, di defi fexe ba nga xàmmee baa ak siin ak mimara. Wala sëñ daara di def pexe, di def fexe, di def pexe ba nga xàmmee alifun baa un. Wala buy professeur bi muy def pexe, di def pexe ba nga xàmmee ABC. Kenn ku ci def na wareef. Waaye yow moomu nga xam ne tey yow la sa way jur utaloon sëriñ, mu def ci yow lam def ci yow, nga jékki Yàlla xeñ la, nga sol saw dàll uti sëriñ tuddee ko wasila, yow lañ bëgg a waxtaanaat. Ndax yow yaay sunu mbokku taalibe, yow lañ bëgg a waxtaanaat. Lan moo tax ñu bëgg a waxtaan ak yow? Dañoo gis ne toolu taalibe yi ci sëriñ si booyut de, waaye toolu sëriñ si ci taalibe yi booy na lool. Sëriñ bi ma wax nag mooy bi nga jàpp pour wasila, waaye bi nga jàppoon pour sëñ daara moom def na effort ba nga mën a sujjóot xabla ak baada, xàmmee nga liif ak laam. Dëkk bii ma koy waxee am na ci ñoo xam ne fuñ toog bu leen neexee jëw alxuraan, am na ci ñoo xam ne buñ toogee jàkkaarloog alxuraan lu leen neex wax ko alxuraan, meluñ ni man di ji di boole. Fii Faas ku ko xamul dégg nga ko. Lan moo ko waral? Way juree ñoo ko defoon. Waaye ñoom ñëpp am nañ wasila, wala ñu bari ci ñoom boog am nañu wasila. Wasila boobu ñoo ko wutali seen bopp, nekk ñu nekk magu jëmm. Bu dee murit nga, yaa dox dem ci nit ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaxira. Allahu akbar. Bu dee tijaan la, yaa dem ci kilifa gu mag ne ko tey jii dama ñëw pour nga may ma wirda. Ma ne wirda boo ko mokkalee ba man ci jëfandikoo grâce ak sëñ daara. Sëñ daara moo tax nga mokkal salaatul faatihi ba man cee jëfandikoo. Kon ba tey génn goo sëñ daara de. Bu dee mokkal gi rek la ak tari gi, Xam lim bi ak ni nga koy defee noonu noonu kese kese la génn goo sëñ daara laa wax. Boo jandoon téere rek man ko, waaye nag bàyyi nga fi sëñ daara uti nga wasila. Lan moo ko war? Sëñ daara dafa def effort. Bu ñu ko wàccee waatee ñëw ci suuf xool sëriñ yi nga xam ne ci garage yi lañ nekk ak atelier yi, kenn ku nekk booy dem ci ñoom la la tax a jóg bu nekkoon ci yow nga toog, waaye daa nekkul ci yow moo tax nga dem seeti ko. Moo xam métier oto la comme sëñ Adama Ndiaye, wala mécanique la, wala tailleur la, wala menuisier la, wala maçon la. Lenn lu ci ne ba nga koy uti daa nekkul ci yow, nga dem ñu def ko ci yow ba nga mën ciy jëriñ sa bopp, mën ciy jëriñ say bokk. Taalibe bi nag su nangoo bu poola toolam di booy mu wàcc ko fi dem bayali sëriñ bi, toolam di ruur mu dem ba góobi tool sëriñ bi, nag yi di ñaay toolam mu bàyyi ko fi dem topp tooji tool sëriñ bi, bay toolam bam noppi mu wolbatiku def ko ci poosam jébbal ko sëriñ bi. War naa am lu sëriñ bi itam def, war naa am lu sëriñ bi def. Mag ñi fi jiitu woon defewuñ ko noonu noonu, indi jox ma rek loo am ma jël def sama poos ne la dina baax tam amul fenn. Si Ahmadou Bamba defu ko, si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu defu ko, Maam Maodo defu ko, Abdou Khadre Jelaan defu ko, keneen ku dul ñoom it defu ko, parce que sañuñu ko. Loolu dafa war a leer nañi. Ñun suñ tool yi su booyee ngir tool sëriñ bi, sëriñ bi itam nag itteem dafa war a nekk bay suñuy tool ba mu set wecc. Mooy lan? Génnee ñu ci lëndëmu réere Yàlla, yóbbu ñu ci leeru xam Yàlla. Yàlla nag du ñaar du ñett, Yàlla kenn la. Moo tax bokk yi, Sëñ Moussa dafa waxoon ne waarewu ma damay yeete. Moo tax ñu ni du ñu ñemee waaree, dañuy yeete. Ndax ñun taalibe lañ bëgg suñuy mbokki taalibe yépp booloo yeewu, xam ne koo jox sa bopp te Yàlla tax, balaa muy lekk ba suur wala muy naan ba màndi na la delloo sa borom te jog seen diggante, parce que taxoo ko jog. Nit ni moom taxu koo jóg, ki ko bind def ko muy nit, kooku ko tax a jóg, moo ko digal nag utal wasila. Kon nag al wasilatu wusul. Mbokk yi, jongama soo ko joxee borom kër mu def fab diir ñëw ne la bàyyi kooku tanewuma, ñib sil nga koy wax. Soo amee sëriñ nekk ci moom fukki weer ak ñaar, fukki at ak ñaar, amoo benn changement ci sa digganteeg Yàlla, li mu waroon a def defagu ko. Bis bu ko defee rek nga soppeeku, ku jommi dootoo fo. Te lislaam yàqoowul ci biti, lislaam ci biir la yàqoo. Lan moo yàqu ci biir? Mooy pas-pas yi ñoo yàqu. Pas-pas yooyu nag leeru baatu laa ilaha illallah rek moo ko mën a defaraat. Moo tax sangu Seex Musaa Xaadimu Rasuul nañu sëriñ bu mat sëriñ yamxo bi taqwa husos nafsi jumlatiha yayi uloman minal mawla saniyaat. Mu ne boo amee sang bu mat sang dana raxas sa xol bi ci ndoxum ragal Yàlla, mboolee gàkk-gàkk yu ci ne dana ko raxas ba nga xam ne dana la dikkee xam-xam boo xam ne ci sa borom subhaanahu wa taala lay jógee. Kookoy ki mat sëriñ, ndax kooku yaxwi diyaa an ka daw isam si haysu naa yaxsa biha kulla saxsin sistanarat, dafay laq leer gu mel ni leeru jant bi di ci gindi bépp jaam boo xam ne boromuk leer la. Ma ne ku mar Yàlla sa roo di bipp, sa xol xiif lool mar sunu borom subhaanahu wa taala, ngay wër ku la yóbbu ci Yàlla, kooku ko ne a anta wa rabbuka rek mu jàkkaloo Yàlla. Kooku ki muy wër saa yu ko dajee booba lay noppalu, waaye feeg dajoo ko ci yaakaar naa foog naa ko rek ci ngay nekk. Kon mbokki taalibe yi, nañ am fulla ak fayda bu toll ni laaj suñu sang yi Yàlla, ñu jox ñu Yàlla te bàyyi ñu ak Yàlla. Yàlla mën naa faj suñu aajo de, te aajo ba aajo jeex Ittewoo Yàlla rek moo gën a doon farata ci doomu aadama boo mën a gis ci kaw suuf. Kon nag ñun ñoo war a dellu ci suñ bopp seetaat. Suñ seetee seet mënuñoo gis, ñu dellu ci mag ñi, ndax li ñu am tey ak li mag ñi doon def démb benn la wala déet. Yaakaar naa ne ku daan jógee ci Maodo ñu des Sénégal, danaan kooku Maodo def na ko muy xaddam, muy muqaddam. Muqaddam mooy kan? Mooy ku ñu jiital. Lan moo tax ñu jiital ko? Nekkatul gumbo, njàccaar piir lay doon. Ku ñuy jógee ci Cheikh Ahmadou Bamba sangu sang yi Xaadimu Rasuul, dan naan kooku de sëriñ bi da koo seexal. Seexal nag ci baatu wolof, buñ ko doon indi wàccuwaay dañuy wax ne mooy jàngoma joo xam ne Yàlla daf ko jox ñaari doom. Mooy nit koo xam ne nag dafa tibbee ci Sëriñ Tuubaa ñaari xam-xam. Moo tax mu ne alxelmu indal ulama yanxasim li saahirin wa baatinin siran kutim saahiruhu muslihu lil ahmal wal baatinul muslihu lil ahwal. Ñu ne ko dolli ñi, mu ne fa awalu taf bismi tafaquin du'i wa saani anhum tasawufin bu bi tasawufin wuhi. Mu mel ni fiq la ñuy jàng ci téere yi, tasawuf la ñuy seeti ci góor ñi. Tasawuf moomu nag tawhid a tax. Tawhid nag dafa ñëwee ñaari maxaama, muy takkalum ak taaruf, ndax moom loolu la bind. Wa baadu fa tawhidu lil xismayni munqasimun fa saara tawhidayni. Mu ne na ngeen xam bu wér ne tawhid mi ñuy wax dafa ñëw nekk ñaari xam-xam. Tawhid bii takkalum la, tawhid bii taaruf la. Taaruf nag moo jar jébbulu, taaruf moo jar ñaan wirda. Dama ne salaatul fatiha làmmeñ wu ko tudd 6 mois jàkkaarloo ak Yàlla, ki la ko jox des na, am na lum nëbb. Parce que yonent bi mooy bunt bi, moom ngay taas, moom ngay joxoñ naan ko yaa ma tijji la tëji woon, buñ ko tëjee nga jàkkaarloo ki ko tëjoon. Alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa, yaa ma mottali la ma tàmbali woon. Ah mbokk yi, ñun taalibe yi ci yow ma alastu lañ tàmbali woon. Xanaa kennal Yàlla wéetal ko di ko jaamu te duñ ko boole kenn. Baay Dam wax na ko, Yàlla tabaxal ñu jëmm ñu wàcc ci bànneex bi ak teraanga ji réeral ñu ci yërmande Yàlla, mu yónnee ñu ndaw jox ko ay kàddu ne boo demee waxal sama jaam ñi ne dara taxul ma bind leen lu dul ñu jaamu, waaye nag balaañ maay mën a jaamu nañ ma xam, kon nañu xam Yàlla. Mënut a des ginnaaw mukk. Moo tax Cheikh Moussa mu ne sëriñu jamono de ñi gën a bari dañuy nax taalibe rek di leen dunde, waaye dundaluñ leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kuy dundal nit, ku nit topp ngir Yàlla, boo bëggee mu dund danga koy dundale Yàlla. Ku nit topp ngir Yàlla, boo bëggee mu dund danga koy dundale Yàlla. Ndax dund ñaar la, bii meññet mi ñuy génne ci suuf si moom la jëmm di dundee, bii roox moom lay dundee. Kon nag dafa mel ni ñun ñépp war a sol sunu dàll wëri Seyxu Murabbi. Duul nag ku ñu neex, déedéet, waaye ku neex Yàlla la. Baay daam wax na ci biir waxam ne sooy waxtaan ci diine, soo andee muqaddimaat murid yi jël ko def seen poos, boo andee mimiya tijaan yi jël ko def seen poos, benn lañ ci moomut, yépp Yàllaay borom. Li tax Yàlla mu ne su ngeen ma santee ñeenti yoon, cant gu ci jib ma jël def sama poos, loolooy waral taggi góori Yàlla yi fi jib itam amul ci kenn koo xam ne ñi koy séddoo ñoo ko moom, déedéet, Yàlla leen ko jox ne wan ko samay jaam, waaye la cay njëriñ ci man la nekk, man Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag nañu bokk bàyyi xel suñ bopp ñun en tant que taalibe. Taalibe mooy kiy sàkku. Lan la ñuy sàkku ci sëriñ bi? Mooy ñu xamal ñu Yàlla te bàyyi ak Yàlla, ñu jaamu Yàlla. Ñun dee loolu lay xam.
Cheikh Moussa daf ñu noonu, su ma jaamu gii may jaamu Yàlla, su ëllëgee am naa ci soxla bu ko kenn yaakaar. Li ma seq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, ngeen jaamu ko, ma jaamu ko, boo ëllëgee ku dee Yàlla fay. Waaye kii tàggoog naag ñun waay. Ëllëg yowmal xiyaam du ñu wax naan rabbana inana atana sahadatana wa kubaraana, waaye nag fa adallana sabila. Yow sunu borom, ñun de toppoon nañ suñ sang yi ak suñ buur yi, ñu réeral ñu ci yoonu Yàlla. Waaye ma ne tey jii ku ko def, su ëllëgee bu ñuy dóor sa sëriñ di la dóor. Parce que lu tax Yàlla daf la joxoon xel, boo gisee loo xam war nga koo xam. Li nga bëgg soo ko amul da ngay toxu. Bitig bii ci mbedd mi soo ci demee yor sa xaalis ak nim neexee, nga ne borom bitig bi mbiskit laa bëgg, mu ne la amul fi. Ak lu bitig bi sarse sarse doo fa toog, da ngay wëri bitig bu am mbiskit. Ñun nag li ñuy toppee sëriñ si léegi mooy koom, oto bu rafet, jasneer, kër gu rafet, jaagar jaagar. Du loolu, loolu day jeex. Andi woo ko, doo ko yóbbu. Ñun ñëpp yaramu neen lañ ñëwee. Booy dem say bokk lay dimbale, jox la perkaal, laxas la. Fañ lañ jëm ak yow, dañuy mujj duñ la teg sax lal duñ la ko yóbbaaleel. Basang guñ la lalal ci biir bàmmeel sax doo ko am, ci suuf lañ lay tëral. Li nga gënoon a bañ ko la def mëq suuf, moom lañ lay def, jox la gannaaw dem bàyyi la, lu fay des li nga defoon. Kon lu tax duñu jaral bokk yi? Nañu jaral, nañu Yàlla jaral, nañu Yàlla jaral. Tijaan day xam Yàlla, yegg ci Yàlla. Baay Daam nee na Cheikh Ahmad Tijaan ba muy rañaan di wër góori Yàlla yi, bu doon luñ bind ci kayit dong la du buuse. Kum dajeen moo la man, radiyallahu anhu. Waaye am na lu ko xeeñ loo xam ne fokk mu teg ci loxoom, mënta ñàkk mukk. Kon nag mu ngoog Xaadimu Rasuul mii tey nga xam ne mooy sang sunu sang Cheikh Moussa, wëndeelu na, dem na kër gu ne liggéeyal fa Yàlla, sàkk fa ngërëm ba am ko nag, ba am ko nag. Waaye xëy na ana muridullah isil muridu laa yuridu abada xayru rida Rahman hay su xasada. Tey jii ndax murid yi sàkku ngërëmal Yàlla kese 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 moo leen di tax a jublu fépp fu ñu jublu? Déedéet, man wax naa loolu, suma classe gi dañ ci bari lool. Ñi gën a bari ci ñun nekk milliardaire Serigne Touba moo ñu gënal nekk saalihiina Serigne Touba. Ba yóbbu nañu ci luñ gis jël def ci suñ poos boo foo ne baax na. Déedéet, du noonu. Sëriñ bi diglewul loolu, defu ko woon. Keneen ku dul moom it diglewu ko, defu ko. Kon nag xuus ca gën a jiite. Ñun de njàmme daaroomu ji ñooñu jiite. Te yii la ñu yeexee secret baatu laa ilaha illallah. Ndax kat képp ku jëm ci Yàlla moo lay teete, mooy avion bi de. Moo tax mu waxoon ne wa in takun mubtadian fa nafyu awla ma taasimu yaa xoy bi ka bi laa ilaha illallahu. Waaye nag wal muntahi muxtasirun bi Allah ismu saat. Mu ne boo tàmbalee lal tudd laa ilaha illallah di dàq lu dul Yàlla, di saxal Yàlla. Waaye bis buñ la ubbee mën nga sax ismu saat, naan ko ismu saat Allah Allah Allah, yow la, yow la. Cheikh Moussa mu ne Allah Allah mooy yow la, yow la, du kenn ku dul yow. Ku dem ci sa bopp doo ci fekk lenn kenn, lépp lépp Yàlla la. Du tànk bi ngay dox, du nopp yi ngay déggee, du bët yi ngay xoolee, du làmmiñ yi ngay waxee, du noyyi bi ngay noyyi muy dem ak a dikk. Kon nag lépp Yàlla, kooku rek lañu war a toppi. Wante nag moom moomu di laa ilaha illallah duñ ko weer ci biti. Dangay ñëw ne ñu gëm Yàlla, wax leen baatu laa ilaha illallah, ñu wax ko, ñu ne loolu mooy la, ñu ne mooy baatu seede yi. Yàlla ci boppam mu ne li ngeen di seede nag fexe leen koy xam, moo waral taarifoon yi. Sëriñ bi sangu Cheikh Moussa mu ne wa kasfuna asraruhu laysa yaliix hunna li kaw ni sirrihi baaran amiix. Bu ñu mbootu laa ilaha illallah yemul, yellut ci penc mi, yellut ci téere bii. Ndax lu tax baaran dafa nekk ci géej amiix te nekk ci xóot-xóotu géej. Ñu ne kon Mbàkke nu ñuy def? Mu ne faman yurid kasfa la si tadamana yu talliqu dunya talaxan bayna. Ku bëgg ñu unjil la mbootu laa ilaha illallah fokk nga fase àddina, fase mu biir nag. Fase àddina nag Am na ñoo xam ne dañ ko jàppee ne da ngay sol tànki, da ngay def tànki neen sol sagar, dootoo sangu, dootoo lekk, dootoo naan. Déedéet, mooy da ngay bàyyi sa bopp wuti Yàlla. Sa bopp mooy sa bakken, nga fexe jiyaar ak moom jihaadu nafsi. Ndax lu tax? Al mujahidu man jaada nafso fi saatillah. Jihaad kat piir mooy kiy jaar ak bakkenam ci jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax foofu rek ngay fekk li la Yàlla digal ak lim la tere, nga fexe bàyyi lim la digal, sax ci lim la tere ba keroog muy ubbi bunt seen diggante. Moo taxoon ku tedd ki njame borom daaru mu ne sëriñu jamono de buñ defoon examen danañ luppe, waaye man de su ma defee examen danaa jàll. Su ma taalibe du ma poñe ëllëg mukk ci kanam sunu borom subhaanahu wa taala. Lu tax? Du jëf luy réeral taalibe, du wax luy réeral taalibe. Doo ko dégg ci ay jëfam, doo ko gis mukk ci ay waxam. Ci doo ko dégg ci ay waxam, doo ko gis ci ay jëfam. Kon kii lañu Yàlla booleet, kii la Baye Adama Ndiaye soloon aw dàllam di seeti ko. Te doon na wax ne su may àddina bi yëpp déggoon ma soppi àddina bii muy àllaaxira di lem, parce que ñëpp danañ bàyyee seen bopp Yàlla noppalu, coono bi yëpp bañ a bàyyee suñ bopp Yàlla la. Wallaay loolu dëgg la. Kon nañ yeewu laaj suñu bopp kan moo ñu amal te amee ñu. Suñu bopp bu ñu ne Yàllaa leen amal te amee ñu, ñu ne ko yan na moo ñu sas ñu uti wasila. Kon nañ jot uti wasila. Al wasilatu kat wusool bokk yi. Léegi nag ñu wàccaat tuuti. Suma bokki Baay Faal yi ngeen baal ma, yéen laa waroon a jiital ci nuyoo bi ak cant gi, ndax yéen a doon si yëkkati baatu laa ilaha illallah bi ñuy waxtaanee te du jeex, amul tefes. Ñu leen di tatagal di leen sargal ci loolu bu baax a baax. Di wax ne su fekkee ñun Yàlla jox nañu cër bu toll ni doom ji, yow booy jaamu Yàlla boo ciy pare demal nga jox sa ndeex sa baay, nga rafetal seen diggante. Su boobaa jox nañu liggéey bu rëy boo xam ne mën nañ koy bay ba suñ din jeex te liggéey ba du jeex. Wante loolu dafay yóbbu ci doomu aadama mu dem ba jàpp ne doom ji mu jur moom moo ko war a conditionné ci diggante mook Yàlla, ba moom du ci réer, wala bu ci réeree it boo ko ne da nga caa réer mu bañ. Parce que lu tax? Cër bi ko Yàlla cëraloon. Moo tax léeg-léeg nga gis doom ju xam ne dafay bëgg Yàlla lool, jóg jëm ci Yàlla, am gaar-gaar, te ki ko gën a jege moo koy gaar. Waaye boo seetee doom ju xam ne dafa jóg bëgg àddina lool, ki ko gën a jege moo koy puus pour mu réussir ci àddina. Kon yii lu mat a xool la. Moo tax sunu borom nag moom mi nga xam ne dara ump ko, xamoon na ne bis doom dana jóg jëm ci Yàlla, way jur ne ko déet. La tax mooy dafa jàpp ne day yàqu ji te bëggul doomam yàqu. Loolay tax lu toujours combat bi day xaw a metti. Waaye fexeer nga deferu ba boo ñëwee sa way jur xelam mën a dal. Moo tax wa in jaadaka ala an tusrika bii maa laysa laka bii elman fala tutihuma. Suñ la naree gaar pour nga dem ci Yàlla, sàkku ji xam-xam, fala tutihuma, bu leen topp ñoom ñaar. Waaye nag bu leen topp ñoom ñaar tekkiwul nga sànni leen, déedéet, parce que wa saahibhuma fi dunya ma'ruf, àndal ak ñoom ci àddina ci njëkk ak teraanga. Waaye nag wa tabi sabila man ana ba ilayya, toppal yoonu ki lay indi ci man. Kon way jur itam bu ñu demee ba nga xam ne naagu nañ ci wàllu googu, bañ seen njaboot yàqu moo tax ñu naagu ca, waaye su deferoo nañ ànd ak moom defarle ko. Yaakaar naa ne njaarim gii tey soriwut ñu. Am na jamono dañ doon wax ne gune yi te seen ndey ak seen baay yi ñoo nekk biir kër gu mag, koo fa gis rek dafa tëndee ak mag baayam. Sama maam mi jur sama baay Dafa dégg sëriñ bu mag bi dem seeti ko. Ay fan gisuñu ko, baayam yónni magam ne ko demal seetali ma Omar Saloum fu mu ne. Mu wër dem ci benn dëkk, góor gu mag ne ko yow de ki ngay wër gune yi koy def ñaare boo leen seetee kër gu mag mën naa am nga fekk leen fa, teeng faa dem njaareem nga seeti ko. Mu jubal ba mu demee laajte ku ñuy wax Omar Saloum, ñu ne ko mu ngi fi de. Mu ne ko moom laa bëgg a gis. Ñu wan ko ko, mu ne ko dama bëgg suma baay nee na ñu ñibbi nu mu gën a gaawee. Mu ne ko deew ma. Am benn mbokk taale bu ko wax ne gis nga fii nag ndigal la fiy dox, soo bëggee Omar Saloum mii dellu kër ga demal seeti sëñ bu mag bi, bu ko joxee ndigal dana dem. Mu dem seeti ku tedd ki, ne ko man sama rakka fi nekk, moom laa jël sama baay moo ma ko yónni. Mu ne ko mooy kan? Mu ne ko mooy ki ñuy wax Omar Saloum. Mu ne nañ ma wal Omar Saloum. Ñu wal ko Omar Saloum. Omar Saloum ñëw, mu ne ko ndax xam nga kii? Mu ne ko waaw, sama mag la, ñoo bokk baay. Mu ne ko àndal ak moom wuy sa baay. Ñu ànd dellu kër, def fa diir, ñu yónni ko ci boori njaareem, xamatuma dëkk bi. Mu ñëw fa rek saaraan ñëwaat njaareem. Bi muy ñëw njaareem yoonam boobu nee na lumbel kelli fii la fanaan, parce que dafa dox guddi ñëw ba lumbel kelli ñemeetu da wéy, mu fanaan lumbel kelli ba set mu continuer njaareem. Ba mu demee toog, waaye ba ñuy dem magam noonu na ko gis nga pax mu ngand mii, bu ñëwaatee ba ci àll bi dama lay rey suul la fii, jël xob dugal ba de ba pare bu ma demee ne sama baay gisuma la, kenn du la lijjanti. Mu ne ko mbir fa Yàlla. Waaye bi mu dawaatee di ñëwaat nag bi yoon fanaan lu mel kelli, bi mu delloo njaareem kooku moom faraatul delsi pour seeti ko, Yàlla dafa def mu wàcc. Kon moom baayam d'accord utaan mu ñëw seet si Serigne Touba, waaye Yàlla nangu woon na moom mu ñëw seeti Serigne Touba, parce que ut si wut fi lu bon, waaye lu baax rek la doon ut. Baayam mi su ko wóoroon ne lu baax rek lay ut si, dana ko bàyyi mu ñëw seet si Serigne Touba. Waaye umpule gu mu umpule mbirum tasawuf moo taxoon ñu jàpp ne kii day yàq doomu jàmbur yi, waaye deferwul, fekk toon ndeke day defar. Loolu la wax, loolu la wàll njàmme borom daaru nag. Da ngay gis ku ne gu jog jëm si daaru, ñu ne ko booy dem daaru di yàqu. Lañ koy njëkk a wax mooy duñ julli, duñ xoor, duñ asaka, duñ def lu baax. Waaye daaru moom loolu new fa. Daaru lépp lu nit di def ci diine ñu ngi koy def, ba pare di def lu raw loo xam ne ña ca kanam ñoo koy def. Muy lan? Xam Yàlla di ko jaamu guddi ak bëccëg. Xam Yàlla di ko xam Yàlla te di ko xamle mu nga daaru. Kon foofu nit ñu bari daanu nañ fa. Nit def nañ 3 fani koor Dakar, mu dem ci chef de quartier bi ne ko gis nga ñooñ bëgg a def ci terrain bi 3 fani koor, 3 fan la ñuy woor ci weer wi, suñ ko wooree ba pare rek dog seen koor. Mu ne ah, ñu ne ko waaw. Mu ne ah, loolu de nekkut ci programme bi ñu ma jox. Programme bi ñu ma jox de mooy bu ñu xëyee 9h ba 11h 10h ba midi dañu jàng Alxuraan. Suñu jullee tisbaar 14h dañu def conférence islam. Bu ñu jullee tàkkusaan danañ noppalu tuuti dog weeru koor wi. Bu ñu jullee tamit naan, waaye dañ dellu ca tànt ba, dañ def guddi sikurlaay ba bët set. Lii da lañ def ci programme bi ñu ma jox. Wante nag man du ma dof, bu ñëwee danaa leen siiwar. Suñ defee leneen lu bokkut ak liñ bind jox ma, bu déwénee bu ñëwee terrain bii duñ fi tànt. Ñu ne ko waa baax na. Yàlla dogal mu jox ñu terrain ba, ñu def lañ doon def, mu yónnee ndaw, ñun xamuñ ko, mu bokk ak ñun lépp ba lépp jeex. Ñu nettoyé terrain ba ba mel niñ ko fekkoon, bogg suñuy tànt yóbbu. Ñu ànd man ak Serigne Fallou Cissé dem di ko sant ngir jox gi ñu joxoon terrain bi. Mu daal di ñu dalal ne ñu bettu naa lool. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li ma déggoon nit ñi waxal leen ak li ma gis ngeen def du benn. Ma leen tasawuf dafa baaxoo tuuma. Nit tasawuf dañ ko yàgg a sédd ci gaalu xaj, waaye kenn du ko ca mas a fekk muy lekk, wala soo ko ca fekkee ki ko tuddoo duwu ko àggagu ca. Waaw, képp koo gis mu nekk na nitu tasawuf piir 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 piir, nga fekk ko ci gaalu xaj, doonagu ko. Mën na koo tuddoo nag. Nit nag tuddoo lum doonut yomb na ko lool. Damay wax ne tudd Macky Sall taxut a doon président.
Doon président moom yombut, boobu beneen la. Kon loolu lépp ci nettali ko, xam bu ma xam bu wér ne dégg ngeen ci waa kër Cheikh Moussa loo xam ne dëppoowul ak diine, dëppoowul ak sunna mi ngeen xam. Waaye ma wax leen ne Cheikh Moussa mosul génn diine, mosul génn sariya ak sunna. Ak xala mosa xuus nag. Ma wax ne amul benn nit bu beesal tarixa wala nga sos tarixa boo xam ne li ñuy jëfandikoo ci sunna yaa ko sos wala yaa ko woote. Déedéet. Kan moo ko woote? Sangu-sangu yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ponk yi ñuy jëfandikoo mooy ki ko woote. Ku ñëw da nga cay jaar ba sa ndabul añ fekk la ca, waaye kenn ci ñoom wootewu ko. Baye Dame wax na ne l'islam ràppeewut ci ponk yi, waaye mu ngi ràppee ci xol yi. Nañ xool jamono, nañ xool jamono, jamono bii ni ñuy defante. Ku dellu ci lislaam ak ni jullit war a mel, da nga fekk ni ñi ko mel dëgg-dëgg doo nangu seen diine. Jamono boo xam ne dab nit gor ko nangu lam yor, jamono boo xam ne jam nit paaka mu dee, jamono boo xam ne loo wax nit tey ci suba ci ngoon gi bu subaa nga génn ca, jamono boo xam ne li nga yéene nit doo ko yéene sa bopp. Ah, bi jamono lëndëm na, te gis nañ ko ci jamono. Semaine bu nekk nga dégg nit rey nit, semaine bu nekk bu passé nga dégg nit ndax nit jël alalam ju bari, semaine bu dégg bu passé nga dégg nit tas yaakaar, war nit def ko loo xam ne ab jullit waru ko def. Lu tax? Feebar bi moo nekk ci xol yi. Inna laa yansur aswaarakum walakin yansur xulubakum. Yàlla mu ne xooluma seen jëf yi, waaye maa ngi xool xol ya muy dotteekoo. Xol yi ñoo ràpp, fokk xol yi bees. Xol yi nag pour mu bees fokk leeru baatu laa ilaha illallah wàcc ci. Yamu anil xal bi rey nan xad yu danni suho mahwul muqassili an saw bi najasat. Fokk ñu am kooku. Suñ ko amul danañu am wasila ba tuddee ko wasila, waaye du ko mat. Day manqué, day manqué parce que dañoo feebar. Te feebar boobu feeg mu ngi ci ñun, wallahi tallaahi duñ def lu Yàlla gërëm. Non, manul nekk. Kañaan, soxor, siis, di bodde, boole koog di bokkaale Yàlla, wallahi doo jëf lu Yàlla gërëm. Bu la neexee nag tuddee sa bopp jullit, aha, sunna it mënu la cee dindi parce que yaa ngi pratiquer. Waaye bu doon médicament la booy naan pour mu war a faj sa jàngoro, fajoogu la de. Julli dafay fekk ñaawteef ak lu ñu sib, waaye wala sikurlaay akbar. Nga julli ren ba déwén, julli 15 at, julli 70 at, na nga meloon amuloo benn changement, julleegu la. Déedéet, médicament la day faj, Yàlla ko wax. Bu la fajagut defaguloo ko, bis boo ko defee rek faju. Moo tax Cheikh Moussa mu ne boo jullee ba tàyyi ba sa jë dar te defere woo, demal nga sikari, yëkkatil baatu laa ilaha illallahu te bu ko bàyyeeti. Fexe nag xam ko, parce que boo ko xamee Yàlla jéggal la, te bu la Yàlla jéggale sa xol set. Fa alam annahu laa ilaha illallahu wastaghfir li sanbika. Xamal laa ilaha illallahu ñu jéggal la say bàkkaar. Ma ne doomu aadama la, Yàlla daf ko bëgg, Yàlla daf ko yërëm, yéene ko aljana lool. Waaye seytaane daf ko bañ, seytaane daf koy soxoree di ko lël ngir bum dem aljana mukk ci àddina. Te Yàlla wenn yoon la am, mooy siraatal mustaqim, yoon wi aji jub, amul weneen. Suñ ko wàccee rek ñu ngi ci yoonu keneen. Ñaari yoon nag ñoo fi nekk, yoon bu ne am na jëwrin. Yoonu safara Iblis mooy jëwrin bi, yoonu aljana yonent Yàlla Muhammad mooy jëwrinam. Iblis nag am na ay liggéeykat, yonent Yàlla Muhammad am na ay liggéeykat, ku ne xam na ko. Loolu moom jarul débat, ku ne xam na ko. Nit a lay romb léegi Nga ne kii seytaane piir la. Nit romb la léegi nga ne kii nit ak Yàlla piir la. Lu tax? Kenn ku ne fa ngay liggéey foofu lañ la askanee. Ah, léeg-léeg sax ndeysaan jàngkat yi dem ba yàgg ñu naan nit de mën da yóbbu kenn safara aljana. Ma ne kon kay nit mën da yóbbu kenn safara. Bu nit mën a yóbbu nit aljana, bu nit mën a yóbbu nit safara rek, nit mën a yóbbu nit aljana. Waaye sabab Yàlla dañ dul xam. Dañuy foog ne dañ laa jàpp ci loxo nga mel na la neex rek, moo mat la yóbbu ne ubbi bunt ne duggal. Mel ni ba Yàlla tabax aljana da ko joxoon fer wala móol wala ciment wala ndox. Toq ndox kenn jox ko ko bu doon bâtiment la. Waaw, safara yi naka noonu. Waaye kenn lenn dëkk bu ci ne am na jëwrin. Fi nit ki war a jaar jëm fa leer na, fi nit ki war a jaar jëm fii leer na. Jox nañ la lumière muy sa xel. Yow nag tànnal. Boo tànnee njub, lu jub jar dana la ko jaral. Boo tànnee ndëngte, lu ndëngte jar dana la ko jaral. Wallahi lasim, ba nga xam ne ku ne jàkk sa image, sa jëmm rek xam ne kii saay-saay pire la. Parce que say jëf day manifester di feeñ ci sa jëmm ak say image. Bu dee caay-caay kese la ñor, ku la ne jàkk rek xam ne bandi nga. Waaye bu dee dëgg ak njub rek la ñor, ku la ne jàkk rek xam ne siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuud, day manifesté wu ci sa kanam gi. Kon mbokk yi, buñ naxante, fii àdduna la, dañ fay jaar. Mission la ñuy dox, dañuy dem léegi. Kenn ku ne na préparé yóbbalam. Amul kenn ku yóbbaale yóbbalam kenn. Kenn ku ne sa yóbbal yaa koy jëf. Bu baaxee yow la ñeel, bu bonee yow la ñeel. Ku bëgg bu baax da nga xam Yàlla. Njaatigel góor ñi nag dem na, waaye mu ngi fi, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñu ngi santaat bu baax mbooloo mi, di leen dénkaat tey dénk suñu bopp. Ñun ñi nekk taalibe, nañ laaj sang yi Yàlla. Xam nga taalibe su toogee ci kanam sangam naan nañ laaj sang yi Yàlla, dafa am fu mu dëgg. Sama sang yi toog tey, suñ ma xamalutoon dara ci Yàlla du ma wax loolu. Parce que man xamoon dara ci Yàlla, dama nekkoon ci lëndëmu réere Yàlla. Waaye dégg Seex Musaa muy woote xam Yàlla, ma jàng oqal bu kaaw, dégg li Sëriñ Tuubaa wax ci oqal bu kaaw, ma laal Masaalikul Jinaan ñu tuddee ko sóobuwaale aljana, dégg li Sëriñ Tuubaa wax ci sóobuwaale aljana, ma ne ah, kon nag naa jóg sol dàll jot na. Dama foogoon ne mën na maa ñàkk wasila, def suma jëm jëf wasila, ndeketoo suma jëf balaa mooy mën a nekk sama wasila dafa fekk mu sell. Te man mënul ma ko sell lu dul ma xam sama borom, te mënuma xamal sama bopp sama borom. Dégg naa ak kellal rek laa ci am. Waaye uññil ma mbootu laa ilaha illa ba ma jàkkaloog sama borom, loolu moom kilifa la laaj. Uññil ma mbootu salaatul fatiha ba yonent bi jàpp ma ci loxo oman ma jox ma Yàlla, loolu kilifa la laaj. Duñ ko jaaree ci mboy gi, duñ ko jaaree ci ñàll, ci xàll wi ngay jaar, jaayante ci lu wér a wér a wér a wér wér, ñu jox la ko ci lu wér a wér a wér wér, nga dox ci bañ ubbi la mbootu baatu laa ilaha illallah, wala nga dox ci bañ ubbi la mbootu salaatul fatiha. Su ko defee boo ne alfatihi li ma uxliqa, yaa ma tijjil la tëju woon, muy lu wér, parce que li tax nga wax ko yaa ngi janoog moom. Wala boo nga ne tijjil nañ ma mbootu laa ilaha illallah, dana wér, parce que li tax nga wax ko yaa ngi janoog moom. Kon nag mbokk yi, nañu waaye bàyyiwaat suñu xel ñum taalibe bu baax, te am fulaay fayda ju toll ni laaj sang Yàlla. Nañ laaj sang Yàlla. Moom mu ñu de taalibe du jaam, sëriñ du buur, àndandoo la ngir Yàlla. Ñun nag fasu ñu yéene ànd ak kenn ngir Yàlla te joxuñ ñu Yàlla, parce que xam nañ ni liñ bëgg Yàlla ko man, nit mënu ko. Liñ bëgg suñ bopp Yàlla rek a ko man. Suñu jébbalee Yàlla nag, ñu dal ci tool bi nekk fa di yaafus ba bañ ba tool bi suñu wàll booy ci, kooku suñu affaire la, waaye sëñ bi yoonam nekkatu ci. Waaw, sëriñ bi yoonam nekkatu ci, la ko waroon def na ko ba mat, ñoo ci des.
Cheikh Moussa li waroon diggante mook taalibe yi dara matut, dara manqué wut, lépp a mat. Jox nañu Yàlla te bàyyi nañu ak Yàlla. Baye daam wax na ne sëriñ bi xëy na bis ne bàyyi leen li ngeen may defal te ñëw laaj ma li ma leen yoreel, ma jox leen ko ngeen dem jaamu ji Yàlla. Kii moo gore te bëri yërmande. Bu fekkoon dañ koy topp ngir askan, kon ñu topp ko ngir askan parce que baayam Seexu Sëriñ Tuubaa la. Waaye topputoon lool noonu na ooyewu ma leen askanu Ciise, woowewu ma leen suma kaala gi. Xam naa ne ni ma sant du ngeen ko sant, doomu Mor Xaraja mi seexal Sëriñ Tuubaa du ngeen ko doon mukk. Seen way jur seen way jur la, suma way jur suma way jur la. Yàllaa ma bind, moo leen bind, daf ñuy rey, da leen di rey. Liir ak liir mën lante wuñ dara, niw ak niw mën a lante wuñ dara. Lii la ñu daan wax de. Waaye nag su fekkee niñ jàppee jamono léegi sëriñ, foofu lay daanee, mooy baay moo baayam moo doon sëriñ bi. Comme baayam moo doon sëriñ bi, mooy mayoon sama baay wirde rek, ma nit moo may wirde. Comme sama baay fi la jébbalu, ma ni fi laa jébbalu. Yow nag da ngay ñëw jébbalu, ñëw jébbalu rek pare ci. Yow kay da ngay ñëw ñaan wirde rek, mu ne la may naa la ko nga pare ci. Moomu ko. Benn sëñ daara dafa am doom, bëgg ko lool. Yàlla dogal mu jàng ñëw, ñu jox ko jàkk ji, mu nekk imam. Yor ko diir bu yàgg, doom ji di def li saalum saalum di wax bu la cang-cang. Baa ji wàcc, ñu jëli ko, mu ñëw. Benn jumaa rek ñu ñëw, mu toog, am fulla ak fayda lool nag, def xutbu bi ci wolof. Léegi nag ñu àgg ci taxawaay julli bi, naay bi li xaam rek, mu yëkkati loxo yi ne allahu akbar rek ne tekk. Ndeke balaa muy jàng faatee gag na bu yàgg. Mu toog ba yàgg mu ne gees mbooloo mi ne ko ne bàyyi nu ko bàyyi daan waxeeti nag. Mbooloo mi tas, ñu ne suñu élimaan bi matut, nu ko bàyyi daan waxeeti, kon amuñu imaam. Kon nag doomi sëriñ taxuta doon sëriñ. Boo bëggee doon sëriñ, xuus xuus ca la jiite. Demal nga seet foo war a jaar ba nekk sëriñ bi. Ñii wër ñu de ci suñ gannaaw, ku ci jox sa bopp kenn, ku ci jël sa bopp jox ko kenn ci ñoom ngir Yàlla, balaa ren di déwén nga jógee ci ronom dem seeti feneen foo jëm liggéeyali suñu borom. Li waroon seen diggante dina ko def ba mu mat sëkk. Kenn tuuteewu ko ci, kenn réyewu ko ci, ñoom ñëpp la nag. Su Musa bàyyul kenn. Kuy séddale ñàkk da ngaa ragal, te njàmme ragalut. Moo tax sédd na ñoñam ba bañ desal. Kenn ku ci nekk yaa ngi buuf loo xam ne mënoo ci dara. Xiwal la ñeel jaam ñi. Moo tax duñ noppul, duñ nelaw. Bis yu mel nii fu ñu am ñu teew ci suñ ginnaaw. Am nañ fu la ju toll ni nag fi mu ne nii su ma waxee lu dul noonu, suñ ma jàppee tey ma dee de. Waaw, dañ am fulla ak fayda, parce que ki ñuy liggéeyal buur la boo xam ne kenn du ko fonto. Su ma juumee ci conférence bii ma def, wax yii ma wax li ci de fot ak yëpp, ñoom duñ ma baal de. Yal na ma Yàlla baal, waaye ñoom duñ ma baal. Su ma wéetee ak ñoom ca kër ga tey ma dee de, dañ ma ne yow la nga ma nangam, lu tax nga wax ko, ku la ko wax loo, noonu la wala du noonu? Ma ne ah sëñ bi jéggal ma, kon dama juum. Mu ne na mujj tey duñ ma may dara. Ñu ngi nii, Yàllaa tax, Yàlla lañ gëm, moom lañ fonk, moom lañ wóolu. Tal luñ benn taalibe loxo naan ko addiya, déedéet, dañuy ñaq di dundee. Ñun kay ñooy am soxla, daw raam ci ñëwam, ñëw ne leen sëñ bi soxla nangam laa am, tëna ma wax ci, mu def ci kemtalaayu kàttanam. Wallaay la sim du lu ma sos, ñu ngi nii teew. Su may fen ñu ne ma li nga wax du dëgg. Kon ñi ñu àndal nii ñun xam nañ ñooy ñan. Te itam nag Yàlla dogal na ñun taalibe yi am nañ fulla ak faayda ju toll ne ku ci sukk ci seen kanam dañ la wax ne su sa bopp taxu maa jóg, sa borom a tax ma jóg ñëw ci yow. Ñun loolu la ñuy wax aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Ñun loolu la ñu Cheikh Moussa wax. Mosu ñoo wax joxe leen seen bopp, jox leen seen bopp nit àddina ak àllaxira. Cheikh Moussa de mosu ñoo wax loolu. Dafa wax ñu ne da leen joxe seen bopp nit ngir Yàlla borom jaam ñi. Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Soo ko defee ci nit ki nag, balaa mooy lekk ba suur wala muy naan ba màndi, na la jox sa borom te bàyyi la ak sa borom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Seet, jërëjëf, macha Allah, kàddu gi leer na. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, leeral nga li Yàlla dogal tam war a wàcc, leer na naaj ñi.
Leeral nga ci woote Cheikh Moussa.
Baye Daam, ñu ngi jéglu bu baax, mbooloo mi ñu ngi leen jéglu. Daf fi nekk suma kilifa goo xam ne mooy Serigne Abdou Diagne, mu nga nee nekk ci ginnaaw, mooy sunu imaam di sunu lépp. Ma waroon ko njëkk a nuyu, waaye xel day fattu. Waaye sang bi, ñu ngi lay jéglu bu baax a baax, di la bal wax. Yow lañ waroon a njëkk a nuyu, ndax yaay sunu kilifa goo xam ne ci sa ron la ñu juddoo, màggee ci, nga nekk ko mat sëkk ca dëkk ba nga nekk. La nga war a taxawee yaa ngi ko taxawee. Daara ja fay riir moo ko yor, mooy imaamu dëkk ba. Kon kii ku tasee moom ci bisi mel nii, war ko nuyu, war ko sargal, war koo wan say mbokki jullit. Loolu tax rek ma jëlaat micro bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Wax dëgg Yàlla, sang bi, yéene ji kilifa yi amoon ba jox la kàddu gi ngir nga jooyal sa kéem kàttan ci li nga nàmpee ci Cheikh Moussa, li ci jot a wàcc leer na. Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, nga waxtaan ci waxtaan wu am solo, doxal ci nit lan mooy solo sam ci wàccam ci kaw suuf, li tax Yàlla sàkk ko. Moo tax ma ne nit ku nekk war naa tax man a kan moo ma fi indi, lan moo tax mu indi ma fi, li tax mu indi ma fi nag, su ma fi jógee fan laa jëm. Kenn ku ci nekk question bi ku ne war naa wéet ak sa bopp laaj ko.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.